Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Comme que dëkkandoo Njaay nga rek, ñu ngi lay masawu di bokk ak yow tiis wi.
Waaw, Njaay de tey ku ne mun na ko jaale mbokkam, ku ne mun na ko jaale moromam. Njaay du woon Njaayu Pikine, du woon Njaayu Dakar, Njaayu Sénégal la, Njaayu àdduna yëpp. Tey sax lay soogu musa nangu ñuy wax ci site yu mel nii, ndax bu ngeen fàttalikoo 2018 defoon na fi soog boobu mu defoon kii mu fi xale boobu sama doom la, mooy sama taaw.
Xale boobu yow yaa ko jur?
Xale boobu mooy sama taaw.
Xale bi Njaay laaloon 2018.
Njaay laaloon 2018 ba mu Yàlla moom bakkanam, sama taaw la kooku. Waaye ma ci am lu ma ci wax tuuti. Njaay nitu kese, Njaay nitu kese. Ni may wax ak yow, bi ñu waree ba ci ginnaaw ëllëg si lañ mujjee déggante. Bi ñu koritee altine, talaata, àllarba lañ mujjee déggante. Mu ne ma dama def opération, ñaanal ma, yow taalibe Seex nga, boo may ñaanal may jóg. Ma naan ko si kàttanu Yàlla, Yàlla Yàlla fay sa xol nga jóg.
Ba loolu amee da nga ko baaloon?
Bi loolu amee du tayeef, du tayeef. Gis nga agresseur bi rey nit sax, li muy def du tayeef, ndax balaa mu koy def day màndi ji. Rawatina koo xamante ni da ngaa yor waruwaay, xamoo fu ndog-ndog di ñëwee, xamoo fu ndog-ndog di ñëwee. Ba pare Jaay dëkkandoo la, maa ngi moom ñoo takkaloo benn kër. Boo génnee sama buntu kër, buntu këram nga ciy teg. Boo génnee sama buntu kër, buntu këram nga ciy teg. Man loolu bi mu amee dama jël sama responsable ne police kii libéré leen ko mu dem si njabootam, borom njaboot la. Waaye tey loolu rëccu ma ko. Ablaye Ndiaye musul toog semaine, semaine musu ko toog te woowu ma, te doonoon nit ku oyof, nit ku xamante ni te loolu Yàlla moo ko wax. Gis nga kuy reetaan loo ay nit, kooku warul am noonu, te moom toog foofu la toll. Fu ma woowee dina yëkkati benn baytu taalibe Seex woyal ma ko. Wallahi lazim, ba dimanche barki démb laa jël sama téléphone di ko woo pour nemmeeku ko, jot frère am bi, mu frère am bi nekkoon ak moom, mu ne ma day nelaw, su yeewoo dinaa ko wax mu woo la. Dimanche barki démb, démboo si tegu ak tey ji, wallahi lazim, billahi lazi. Waaye ñu koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Te am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax a baax, ndax am na interview bu may seetaan mu naan musuma tooñ kenn, man ku ma tooñ baal naa la, te loolu moo am. Ablaye musuma dégg ku ne Ablaye moo ma tooñ wala moo ma wax lu ma naqari. Musuma ko dégg loolu si àdduna, musuma dégg ku ne Ablaye moom moo ma tooñ wala moo ma wax lu ma naqari. Loolu maa koy seedeel. Yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yal na ko Yàlla yërëm bi jaahi Taaha.
Ñu ngi leen di masaw.
Waaw, ñu ngi leen di masaw yéen tamit, jërëjëf.